Ñu xool ñàmb yi. Defal foofu ñàmb yi ma tànn. Defal ci bool bi ma tànn. Tegal lii. Ibrahima ba amul yax. Ah.
Xam nga nag ñi ngi ko yóbbul dafa am ay Cissé, am ay Touré, kon nii rek la war a mën a dema. Xam nga man si leen bi moom damay toog rek di seetaan.
Ñu tànn rek ndugg moo frais ndax bégal suñu alaaji yi, bégal suñu invité, incha Allah. Te loolu moom ci Ibrahima rek nga ko mën a amee, ndax moom macha Allah moom, waaw, ku baax la te lu baax lay jaay te ànd, waaw, vraiment ànd ak yar, ànd ak hygiène vraiment. Tegal.
Nee naa ko légume day frais, légume bëgg naa ci frais.
Taamu nañ ko ci.
Madame Touré, mel na ne ndugg mi de macha Allah, boo ko gisee rek xam ne cere ji moom war naa mën a neex.
Waaw, am nañ ci yaakaar nag incha Allah, ndax ñu ko bëgg ndugg ba mu mat.
Macha Allah.
Comme jox nañu dépense bu doy. Kon ak cere bi dafa war a mat.
Kon daal monsieur Touré moom waxul dara.
Rien à dire, macha Allah.
Kon nag nay neex.
Nay neex, nay neex daal incha Allah.
Ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko ba ma ci ba mu set.
Xarit bi ña nga ca kaani ga, bu ñu fa jógee rek ña nga ca tamaate ja ak supame ba. Nee naa la xam naa ne tey moom comme dañoo wax lu spécial te nee nañ itam day ala daw me, ah dina neex. Kon nag ñu ànd ak moom rek, lu ñuy gën a dem rek di gën a nekk rek ci ndugg mi macha Allah.
Loo ko booleel mu dem, yow laaj ko Badu cere bu amul.
Waaw Ndeye, ginnaaw bi ñu jógee ci légumes yi comme ni ñu ko waxee, maa ngi fi ak sama càmmiñ Cheikh. Moom nag macha Allah, gis nga bitikum tubaar fakkaar la, lépp loo xam ne rek day jàppale jéeg ci biir waañam rek am na fi. Dina ànd ak qualité, dina ànd ak hygiène, te loolu dama ko taam man sama biir waañ. Te gis nga ni li ñu wax yëpp tàmbali na ko, fekk nga leen sax, ah c'est propre et loolu lañu soxla ci lekk.
Sell te wóor.
Rek lañ soxla ci cin.
Ko ciy bëgg.
Mi ngi noonu. Kon nag ñu fas yéene rek jënd bagage yu sew yi, waaw, épices yi.
Yaa yor feeling am, mu yor sa feeling dalay teral.
5 litres dawlin bi. Génneel ma poobar, am nga bu mokk? Waaw, voilà.
Basiru Gueye mu Adja Pan Gueye mooy chéri Rama Ndiaye Bas Gueye billaay maa la bëgg man.
Ak laaj, defal laaj.
Mooy chéri soxna baykan sama waa ji kay. Dëkk ba ma di ba mu set nan leen bom bi cere.
Di ñor bi moom ndiru naag lu neex, waaw. Mun waaw, kilo laaj, waaw. Waaw, du ñor mun ñu ñàkk ci cere gi moom. Ah, mënu caa ñàkk. Maa la ko wax. Waa kilo laaj. Poobar defal la xaaj leen waa lii ba. Mi ngi koy tibb, waa.
Laa leen indi mooy fecc bi bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf.
Ak raisin. Dafa am raisin libre.
Maa gis ñu lay peesee laaj macha Allah, te dama gis ne itam jéeg gi taamu nañ ko lool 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 ci seen biir waañ. Kon laaj moom lan mooy njëriñam ci waañ?
Waaw, laaj Ndeye dafa nekk benn condiment boo xam ne ëpp naa ñàkk ci kër ndax njëriñam. Déjà day safal cin, ndax munoo amul looy togg te defoo ci laaj. Foo ko defee rek def nga erreur monumentale benn. Secondo, laaj dafa baax pour la santé, ndax nee nañu les médecins ñoom ñoo ko wax, man dañuy gëstu rek di ci voilà. Ñu ne boo xëyee à jeun nga def infusion laaj bi nga di ko naan, lépp lu impureté ci sa yaram dina ko dindi, dina fluidifier sa sang, te aussi dafay def détox. Détox lay def total ci sa yaram.
Day faj daal.
Dina la prévenir ci feebar jàngoro yu mel ni yu bari yu bari, pour ne pas citer jàngoro yu bari, laaj bi da ciy baax. Kon nag dañ koy conseillé jeeg ji fu ñu toll dañ koy gànnaayoo. Sa doom sax nee nañ ba yaramam tàngee, jëlal laaj nga takkal ko ko wala nga def ko ci aisselle yi, bu yeewoo macha Allah fièvre bu day dañ.
Ndax da ngay gis sax léeg-léeg kuy jàmbat ay problème mu saan comme yi nga wax léegi, Dañ lay digal laaj.
Ma ne la laaj dafa ëpp ñàkk ci kër. Médicament la boo xam ne daal nañ ko am toujours toujours à portée de main, parce que daal dafay def lu baax ci yaram.
Nag jox ñu ci lu bari.
Laaj moom Laaj moom dama ko bëgg sama bopp, macha Allah.
ñu yóbbaale. Na jéggi dañ ko taamu lool, moom ak laurier bi, oignon jeeg kaani salade bi, léeg-léeg sax dañ koy remplacer épices yu baree baree bare.
Parce que xam nga dañuy naan des fois yenn bouillon yi baaxul pour la santé, ndax dañ day fragiliser suñu góor ñi ak yeneen ak yeneen. Donc am nañu ay épices naturelles yoo xam ne soo ko defaree, muy les légumes verts yi nga xam ne ñu ngi ci marché bi, soo ko jëlee def sa mélange bu baax, di nga am sa bouillon, sa épices yu neex, safal sa cin et naturellement du am benn danger, di nga ci consommer naturellement et sans danger. Donc loolu tamit dañ ci war a ñaax suñu morom, suñu bopp, ñaax ci suñu nawle yi ne suñu togg nañuy taamu consommation locale bi. Waaw, te cere dafa nekk loo xam ne waroo ko chargé, suñu yëf la, yëfi maam la, kon dañ ko war a toggee comme ni ko maam yi doon def, yokk ci suñuy tuuti nag ingrédients yëfi bopp.
Mënta ñàkk.
Waaw, kon nag Cheikh, waaw, raisin bi ñëw na, laaj bi ñëw na, poobar bi ñëw na, dawlin bi ñëw na, tomate bi ñëw na, Diw ñor bi ñëw na.
diw ñor bi. Macha Allah.
Haricot blanc.
Haricot blanc.
Waaw, dafa ma libre haricot blanc.
Haricot blanc libre ah. Ibra, tibal ma noonu haricot blanc. Moom itam lu am solo ci togg bi la.
Ah, haricot mun caa ñàkk ci cere moom doo ko wax.
Bu bi la nag.
Bii nga yor am loo bu mag bi de ah.
Bu mag bi déedéet nag.
Bii rek nga am ah.
Waaw, bii la.
Waa indi si trois, indi yeneen deux, waaw. Voilà.
Ci cere ji ku ko manqué.
Ah, gisuma la mbaaw.
Ci cere ji ku ko manqué. Macha Allah.
Surtout pour Samba ñeeg Cissé Cissé yeeg ak Silla Silla yi, ah du yomb de. Non, lii cere Touré Touré yi la.
Ñu dañ lay jàppale rek, ñu turu Yàlla la ñuy dundee.
Waaw, dina leer incha Allah. Yéen lu ngeen bëgg rek laay def. Ah si, il faut ñu suñu lekkee cere ja pare, il faut ñu digérer, def ay infusion, naan lu tàng.
Digérer ko.
Waaw, na ci wax bi ñëwaale. Waaw, gis ngeen de sama càmmiñ li. Gis nga Gis nga mi ngi Waaw, xam na li baax ci biir yi.
Mi ngi ciy jàpp. Mi ngi ciy jàpp.
Mu ngi noonu, sëñ Cheikh daal la ngi nii, macha Allah, waaw.
Nee nañ dompat sax ci sot la bokk.
Waaw, gis nga ñoom nag ñu ngi dompat ñoom, def ba mu baax, jàpp ci bagage yi vraiment. Waaw, lépp rek pour bëggal suñu mbokk yi.
Gis nga de.
Bëgg rek Tamxarit bi neex.
Spécial Tamxarit.
Avec madame Touré.
Ci Thiès TV dara du doy.
Defe naa ni mat na de.
Léegi bu ñuy dem da ngay jël sama numéro yëpp.
Amul problème.
Nii la ñuy duggee ñun.
Du mu ngi nii.
Waaw, loolu dina Étoile baa ngi fi.
Suñu paree rek def suñu étoile ci digg bi. Xanaa kon mat na. Mangook jënd nañu suñu chou pommé yu baax yu frais.
Macha Allah.
Jënd suñu yomb. Kii nag moom il faut ñu taxaw ci.
Waaw, bii moom Dañ ciy taxaw.
Waaw, yomb moom ñoo ànd.
Ak cere tam xarit.
Baaxantal la.
Baaxantal la.
Tamxarit doo ko def te defoo yomb.
Te dégg naa boo defee yomb bi at mi yëpp Te buñu nee tam xarit rek ne année bu bees pour jullit yi.
Léppay yomb. Di ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di ci balu àq ñëpp nag balaa ñoo tàmbali. Mais kii moom gàllaaj la ci cere ji, muy yomb bi.
Kon nag jéeg ji wari leen yomb.
Waaw.
Bu ngeen bëggee at mi lépp yomb.
Lii nag jënd suñu patate douce, muy pataas moo xam mënut a ñàkk ci cere ji. Def suñu ñàmbi yu baax. Waaw, lépp ci ndugg li rek pour rek ngeen bëgg. Waaw, jënd nañu aussi suñuy pomme de terre ak suñu tomate fraîche boo xam ne rek moom la ñuy fas yéene rek faralee suñu ñeex mi. Waaw, gannaaw bi ñu paree ci nag ci ndugg mi nga xam ne mooy dem ci cere ji, cere ji moom ñi ngi ñëw fas yéene ko rek defar.
Def nañ ndawal.
Def nañu première kii ginaar ak lépp.
Waaw, ci kanam tuuti.
Ñu teral rek suñu ndox, daf gan ñi ndax dafa tàng.
Gan ñi dafa tàng.
Ci ndox yi.
Waaw.
Ci meew gi.
Waaw, ku ne cere tam xarit Waaw.
ne meew. Def leen boisson rek ñu naan. Xanaa suñu paree def tam suñu dessert.
Daa def suñ tuuti tee.
Rek.
Est-ce que xam nga ne balaa kenn di toggaat cere tam xarit dalay tàggu?
Te muy dëgg.
Maa la wax.
Ndax dawuñu ci dara fi ñu toll nii.
Waaye nag dañ ne jeeg bu nekk ak salañ salañam.
Waaw.
Jeeg bu nekk ak na muy duggee waañ.
Dëgg la.
Naa la bàyyi nga dem def sa bu sew. Dellusiwaat nag ñu dugg ci suñu waañ.
Togg suñu cere incha Allah. Dina ma neex.
À tout à l'heure.
Incha Allah ma belle.
Merci beaucoup madame.
Ok.
Kër bee seen fay ak mbay jeey fay aji daaro aja ndey caam ñu ni nee na foofu baax na. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf ca xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu.
Waaw, ni ma leen ko waxee woon léegi rek, madame Touré daal dinay dem nag def yëfu jéegam, mu dellusiwaat nag ci suñu biir waañ nag, fas yéene nag jublu nag ci cere tamxarit bi. Nee naa leen ku nekk ak say xeetu baax baax, ku nekk ak say salañ salañ. Kon nag madame Touré mi ngi nii toog sànq nag ma gis ko nag bi ñuy commencé mi ngi nekkoon nag di bëral ay légumes. Madame Touré, sànq nag yaa ngi nekkoon di bëral pataas bi carotte bi.
Dëgg la Ndeye. Waaw, dañoo am habitude rek balaa ñoo dem ci ndawal bi ñu bëral rek suñuy légumes pour am rek une bonne couleur. Fi ñu toll nii dugal nañ légumes yi, di xaar mu door rek ñu seppi ko, parce que rek taas suñuy ganaar gannaaw bi léegi kee pare pare ko suñu ndawal rek def suñu tomate, commencé nag suñu togg bi.
Waaw, ndax sànq nag macha Allah def nañ présentation bi.
Voilà.
Nee naa la bu ñu jógee ci cere ji, kuy cere ci ku nekk ci biir Thiès dinañu tàggu.
Ci yoon.
Kon nag madame Touré ñuy jàkkaarloog madame Niang, ñu ànd ak suñu technicien bi ñaaw bi sonn ci lool, muy Lamine Pro ak ay ñoom Mbaye ak ñoom ñi nga xam ne nag ay doomu ndeyu maman la, ñu fas yéene ñëw rek ci cere ji macha Allah. Ma ciy invité nag téléspectateur yëpp, waa Thiès TV, waa rajo Dunia ba ma jóge, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di invité nag ci cere ji. Waaye maman, ci biir waxtaan wi xam nga dañ ne daa mën a dafa mën.
De ko bombati ba mu set, nan leen bombi cere ji. Njàmpe baax ci yaram moom mu baax ci leket. Bombal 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 bombal. Mbay dafa génn fecc bu bees. Loolu la mu. Cravache d'or laa leen indil, mooy fecc bi. Bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf, sa loxo ndijoor jëm ci ginnaaw, melal ni kuy faxas. Cravache d'or laa leen indil, sa ginnaaw di yëngu, na yëngoo yëngu, sa loxo ndijoor na dem ci ginnaaw, melal ni kuy faxas.
Fëgg ma lal sama lal, ngeen lal li ko. Su ma fayee suma lamp, ngeen di ko taal. Su ma génnee sama kër, ngeen woowi ma. Soo xamoon ni ma mel, nin ma taamoo, nin ma seetloo, ak jàmm ji ci man, ak yar gi ci man, kay ma jox la suma teraanga àdduna. Duute cappe, duute cappe, duute cappe.
Waaw, ni ma leen ko waxee woon léegi rek, madame Touré daal dinay dem nag def yëfu jeegam. Ñu dellusiwaat nag ci suñu biir waañ nag, fas yéene nag jublu nag ci cere tamxarit bi. Nee naa leen ku nekk ak say xeetu baax baax, ku nekk ak say salañ salañ. Kon nag madame Touré mi ngi nii toog. Sànq nag ma gis ko nag bi ñuy commencé, mi ngi nekkoon nag di bërël ay légumes. Madame Touré, sànq nag yaa ngi nekkoon di bërël pataas beeg carotte bi.
Dëgg la lay. Waaw, dañoo am habitude rek balaa ñoo jëm ci ndawal bi, di bëral rek suñuy légumes pour am rek une bonne couleur. Fi ñu toll nii dugal nañ légumes yi, di xaar mu door rek ñu seppi ko, parce que rek saaf suñuy ganaar gannaaw bi leen jigee pare. Pare ko si suñu ndawal rek, def suñu tomate, commencé nag suñu togg bi.
Waaw, ndax sànq nag macha Allah def nañ présentation bi.
Voilà.
Nee naa la bu ñu jógee ci cere bi, kuy cere ci ku ne ci biir Thiès dinañu tàggu.
Ci yoon.
Kon nag madame Touré ñuy jàkkaarloog madame Niang, ñu ànd ak suñu technicien bu ñaaw bi sonn ci lool, muy Lamine Pro ak ay ñoom Mbaye ak ñooñu ñi nga xam ne nag ay doomu ndayu maman la. Ñu fas yéene ñëw rek ci cere ji, macha Allah. Ma ciy invité nag téléspectateur yëpp, waa Thiès TV, waa rajo Dunia ba ma jóge, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di invité nag ci cere ji.
Mani Cravache d'or bu laa leen indil, feccee ko nii, bàyyil sa yaram mu jëm ci suuf, sa loxo ndijoor sànnil ci ginnaaw, melal ni kuy faxas, moo ne mooñ, melal ni kuy mooñ. Adama Jaañ moo koy tëgg, Bay Demba Ndiir moo koy tëgg. Mani ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg, ma tëj sama nekk ngeen di ma fëgg. Eh bien ça c'est quoi? Lii lu mu doon? Sonal ngeen ma lool, nelawatuma. Soo xamoon ni ma mel, nin ma taamoo ak nin ma wóoloo ak ni ma ko mbalaxee ak nin ko lëmbalee, man ni ma mel, kuy fëggati ku mu doon. Kon toogal kay ma jox la sunu teraanga àdduna. Duute cappe, duute cappe, duute cappe, way duute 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 mayi ñëwal foofu baax na de.
Tam xarit, nee naa la ñu ngi ànd ak suñu jongama du jour, Mama Diaw, madame Touré. Nee naa ko sànq nag gis nañ ko mu bërëng ay légumes ba mu doore, teg ci ay ginaaram. Ñuy wax mu dikk ci ndawal gi, macha Allah, teg ci tamaatiyam. Mama, nee naa la cere ji moom macha Allah, laf cat, sama cat ak sama catu moroom, ñu ngi ci yoon wi ba tey.
Waaw Ndeye, loolu dëgg la. Ndax comme ni ma ko waxee rek, lépp lu gis rek yéene da cay am solo. Te dama am yéene loolu jàkkaarloog tey ji ak waa Thiès. Ànd ak waa Thiès TV. Rek bëggal samay am di jàmm.
Ndeysaan.
Bëggal waa Thiès. Moo tax rek lu ma deful cere ji rek dama koo mën wala dama koo amul.
Yaa ngi ci tamaate jamb bi.
Waaw, gannaaw bi ma rosé.
Ñulu, waaw.
Saaf samay gannaaw ba mu door rek. Diigal sama ndawal. Def sama tomate. Ñulug ko. Fi ñu toll nag maa ngi koy bàyyi tuuti mu bax. Le temps ma jëmb sama tomate. Su xawee bax tuuti, ma dégg laan ndànk samay légumes. Sos sama tomate. Bàyyi sama ndawal ñor bu baax a baax nag. Ñu soog a jëm ci nokkos bi.
Macha Allah, nee naa la laf cat daal, foofu daal laa mën a yem. Waaye ci sa biir yi wax, nga wax ci lu ma neex lool, muy diigal ndawal gi.
Waaw.
Parce que am na ci ñoo xam ne dañ koy rosi ba mu wow.
Dëgg la.
Yow nga dikk ci diigal.
Waaw.
Loo ci jublu?
Man nag damaa taamuwul même ci jën. Damaa taamuwul rosi. Man damay diigal. Def tomate ba mu door rek, nga diigal sa ndawal. Muy jën, muy yàpp. Su ko defee di nga am lu tendre. Parce que li dara gënul naq rek nga togg sa togg ba baax ba mu pare, kenn mënta jëfandikoo ndawal bi ndax Saaf ko ba mu wow.
wow.
Man nag taamuwuma ko. Diigal ko daal, Muy gof ndànk-ndànk, di ñor ndànk-ndànk, goût bi di génn ànd ak li ci dem yëpp. Man loolu laa ci taamu.
Kon nag jéeg ji nay diig te bañ a wow.
Te bañ a wow.
Waaye ci biir loolu, maman, bi ñuy dem marché nag, nga ñu nga def ci nag geste bu spécial boo xam ne la plupart du temps jeeg ji defatuñ ko.
Waaw.
Ñi ngi ci pañe marché yi, ñi ngi ci siwo yi, ñi ngi ci mbuus yi. Te mbuus sax fi mu toll nii moom c'est interdit. Yow nga jël rek sa leget. Lan nga ci jublu, maman?
Xanaa dellu cosaan.
Dina ma neex.
Ndax dañoo judd fekk maam di ko def, màgg xàmmali ko fekk yaay di ko def.
Dëgg la.
Ah, ñoom ñun tamit ñu topp seen tànk rek wala ñu jéem koo topp, ndax xam naa roy leen du yomb.
Du yomb.
Waaye duñ jéem leen topp, ndax tamxarit cosaan la. Kon lépp loo xam ne rek cosaan dañ ko cee war a delloo si. Moo tax ñu jël suñu leket, ànd ak moom rek def suñu tay baas bu baax.
Waaw.
Dem ci marché ba nduggal leen pour bëggal leen.
Waaw.
Ndax leket tamit dafa am solo ci jigéen. Ndax lépp lu law rek dafa baax.
Day law, Waaw, ndax Waaw, ndax damay gis bu njëkk ba tey sax am na ñu koy def.
Te moom tam lawtal la. ñu ne dañ ko ciy taamu daal. Waaw.
Bu jeeg di jël njël. Ñii léegi dañuy jël paan, ñii di tubaabal. Mais dañ ciy taamu leget. Ba tey sax am na jeeg joo xam ne dañuy tagalu ba mu baax gàddu seen leget, ndax nee nañ day law.
Non, dafay law ba pare feeling la ci jigéen. Donc di koy def am na ci solo. Ndaxte plastique dañ ko tere. Parce que bu looy xool baaxul suñu environnement.
Baaxul.
Ndaxte lépp loo xam ne rek dafay nasaxal gàncax gi, nasaxal suñu environnement, dañ cee war a lutter. Comme nee nañu nañuy bàyyi aussi di sachet plastique yi. Lépp lu ay gobelet plastique, parce que c'est pas bon pour la santé. Donc il faut qu'on donne le bon exemple. Ñu jéem a def loo xam ne moom la ñu sant. Muy wut loo xam ne vraiment c'est biodégradable. Nga xam ne du yàq gàncax gi, du yàq suñu suuf, du yàq suñu nature.
Suñu environnement.
Suñu environnement ñu ciy nekk. Looloo waraloon rek ñu yóbbu suñuy leket, nga xam ne comme dañoo tere mbuus yi, plastique yi, ñu def suñu cosaan rek.
Def Def démb.
Def démb.
Ci biir loolu sax nag, maman, ci laay ñëwee ci tamxaritu démb ak tamxaritu tey. Ndax gisoo ci changement? Ndax gis naa nee nañ bu njëkk ba tamxarit ji, macha Allah, cere yi moo gënoon a naturel. Xam naa après foofu dinañ fa ñëw, ndax léegi jeeg ji dañoo préféré cere yi pare yi ñu jëndi ko. Waaye yow gis naa la nga tey def sa cere mooñ, def ba mu baax, def sa yëfi jeeg. Loolu dinañ ci ñëw.
Dëgg la.
Mais it dañuy gis itam ba tey tamxarit gi, xale yi dañ daan ñaani ndéwénal di taaja boon. Léegi dafa mel ne loolu mi ngi commencé disparaître. Loolu ñu ci doon def di ko xumbal.
Donc loolu mooy maanaam tontu nga question bi, laaj bi. Ndax tamxarit, engouement bi mu amee woon ak valeur bi xaw na wàññeeku. Parce que man bi may nekk ndaw, dañ doon sawar tamxarit jot ba ñuy wut suñuy déguisement, wut defar suñuy ay tama, ànd ak suñuy càmmiñ ne dañuy dem taaja boon.
Dem taaja booni.
Xaalis sax jiitu luñ ko ci woon, dañ ko doon def déjà par plaisir. Ndax topp mbaboor bi génn, am seet, am dara, ñëw ñu dajaloo encore suñu biir, def ay mbaxal, mu nekkaat retrouvaille. Donc loolu dafa neexoon ci tamxarit. Mais léegi taaja boon pratiquement amatul.
Amatul.
Da ngay gis ne léegi dañoo moderniser lépp ba su ñëwee nit ñëwee sa fëgg sa kër di taaja boon sax, ngay dañ lay sonal wala nga caabi sa buntu. Donc il faut ñu dellu ci cosaan, ndax dafa am solo, parce que loolu dafay rapprocher les personnes. Ndax sa doom, sama doom génn ànd dajale, def taaja boon, am seen ceeb, ah, am seen dugub, dajaloo ko, togg seen sombi wala ñu def ko seen mbaxal, loolu dafa neex.
Dafa neex.
Cosaan la.
Waaye est-ce que itam amul luñ ci ragal? Parce que da ngay dégg léeg-léeg ñu naan ñiy gàmmu ak ñiy raas dem duñu benn. Da ngay gis ñoo xam ne ci biir tamxarit ji, ci biir taajaboon ji, dañ ciy jaxasoo.
Dëgg la.
Di jël yëfu jàmbur. Est-ce que du lee boo bokkul itam ci li nga xam ne tax na borom kër yu bari xaw a méfiant ci loolu?
Dëgg la. Nee nañu ñax bu tooy da laqaale bu wow. Ndaxte ba yëfi raxee rek la lépp yàqu. Te rax gi nag dafa laal fépp. Du rek ci tamxarit bi. Ci société bi moo demee noonu. Donc parents yi aussi, pour plus de vigilance, dañuy préférer téye seen doom seen kër.
Dëgg la.
Bégal leen seen biir kër, que ñu dem ci mbedd yi wala dem ci kër yi di taajaboon. Ndax nag lu ne xaj na ci.
Dëgg la.
Mën nañoo kidnappé sa doom. Sa doom mën naa réer. Accident, yàlla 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 ñu ci yàlla musal, mën naa am. Donc pour éviter ces problèmes, day tax ba parents yëpp aussi téye seen doom ci biir kër yi.
Dëgg la.
Mais nag vraiment bu ñu ko daan dellu cosaan, mais comme ne jamono dafa tëradi léegi, ah, on n'a plus le choix. Dañuy conformer rek ak li xew ci jamono.
Dëgg la.
Muy rek sàmm njaboot gi.
Dëgg la.
Reer ba suur, nekk en famille, inviter les proches et béggee ci biir kër yi.
Mais ambiance bi amoon na ci solo te defe naa ne démb a tax ñu naan tey, kon itam di fàttaliku démb war la.
Torop, torop.
Waaye sànq maman am na fu ma doon waxee.
Dëgg la.
Muy cere ji. Jeeg bu toog rek ràcc tànkam rek jël legetam rek téye. Am na feeling torop te dafa mel ne fi mu toll nii loolu itam bokk na ci li nga xam ne mi ngi disparaître, ndax machine yeeg da ngay fekk ñu paqueteel la ba mu baax. Am na ci sax nag suñu génération ñu ci bëri ñoo xam ne ay mooñ ak i araw moom mënuñu ko, bokkul sax seen programme.
Dëgg la. Loolu nag dafa nekk lu am solo ci jeeg.
Man sama borom kër maa ngi koy nuyu sax au passage, di ko sant, di ko gërëm.
Ndeysaan.
Ci yombal bi ma yombalal liggéey bi. Ndaxte bu ma tere woon rek du ma ko def.
Dëgg la.
Touré Mande Mori nekk loo fi waaye mel na ni yaa ngi fi. Ndax lépp lu fi nit lekk rek ci yow la jógee. Kon nag sant naa la, gërëm naa la.
Ndeysaan.
Moom da koo taamu ndax moom làkkat la. Moom lépp lu ñuy jëm ci biiram day bëgg sama loxo bi di ko def. Muy araw fonde bi, muy mooñ cere bi, muy laax bi ak lépp lu mu mënti doon. Ba tax na nag mën par force, ndax doomu làkkat nag dañ koy mooñaale ak loolu.
Dañ koy mooñaale.
Il faut nga mën mooñ, mën araw, ah mën nag vraiment def yi fi làkkat.
Waaw waaw.
Kon nag loolu bu ñu ko defee rek wàccuñu yoon bi.
Kon nag jàngi leen araw ak mooñ, ndax nag feeling la ci jeeg. Maman, foo toll nii? Dafa mel ne yaa ngi ci tamaate njamb ji.
Waaw, maa ngi ci Tomate bi nii. Su ma paree ci jëmb tomate bi rek ñu digal ndànk, fekk cin bi bax, ñu def suñu légume. Bàyyi ko rek mu gos. Ndawal geeg légume gaag yëpp ñorandoo.
Def sa nokkas ak yëpp. bàyyi mu baar.
Yëpp rek bàyyi Cin bi nag mu baax.
Waa, baaral nag, baaral ci togg.
Ak am njëriñ. Moo tax ngay mën a sentir le goût. Parce que meññeef yi ñu def ci biir yëpp dina xam ferñeentam. Te bu ci nekk xam lu muy jëriñ. Donc baaral day tax légume bu nekk, muy ndawal bi, muy légume yi, bu ci nekk liñ ci soxla génn ci. Mais boo soobee rek seppi, xam nga loolu tax ñuy wax togg, parce que il faut nga bàyyi temps bu ci nekk ñoral boppam. Wax ñu aussi nga bàyyi ko ba mu nekk pâté, ndax légume dafa war a am temps de cuisson.
Ndax am nañ ndax njariñ li ci nekk.
Njariñ li ci nekk, sinon ferñeent yëpp dootul mën a am njëriñ. Moo tax ñuy faral di def baaral, wàññi sa gaz ndànk, bañ ko def rek cuisson rapide, def ko cuisson lente, goût bi di génn ndànk, lépp di ñorandoo. Après goût yi bu mélangé woon nag ki nga mën a amee nag une bonne cuisson. Moo tax na ñu taamu di baaral, wàññi gaz bi ndànk, bàyyi cin bi bax, lépp ñorandoo.
Waaw. Kon nag cere tam xarita ngoog, dégg ngeen maman Diaw li mu leen dégg. Nee naa ko macha Allah, jéeg ci biir këram, mën ci bii boor, mën ci bee boor, ndax nag mënewul dong nag ci terrain bi. Xam naa ci kanam nag bu ñu paree ba daal di ràcc nag dinañ daal di def waxtaan, ñu daal di koy pelloo maak moom, ndax itam foog ma laaj ko nag maman Diaw ci yenn activité la nekk. Waaye comme pour l'instant dafa nekk këram nag, nekk ci yëfi jeegam, nañ leen ko gunge rek ci affaire jeeg, ci yëfi jeegam ak waañ bi. Bu ñu paree nag ba daal di koy ràcc nag, ñu daal di dem nag ci maman Diaw ci lan lay yëngu. Waaye fi mu toll nii daal mi ngi ci waañ bi, te xam naa ne mën na ci bii boor ñu nekk moom, macha Allah, lim ciy def yépp xam naa ne da koo mën, macha Allah. Bu ñu paree nag dem ci bee boor. Waaye kon maman, ci kanam tuuti dañu def suñu tamaate njamb.
Amul benn problème.
Kon nag à tout à l'heure.
Incha Allah, ma belle.
Jëm ca cappaandaw ga maman, parce que bu ñu nee cere bomb, ñu dem ba bomb rek des si, léegi mu jeex de.
Waaw, daanaka ñu ngi ci phase finale bi. Léegi suñu sauce moom daanaka pare na. Cere ji tey naa ko ba sus na, laalo nañ ko ba mu baax. Léegi nag togg nañu suñu sauce, daanaka léegi nag bomb cere jee des.
Bomb cere ji daal moo des, comme ni ko Mbaye Dieye Faye waxee.
Waaw, nañ bomb cere ji daal moo lañ Acca, bismillah.
Nag nañ ko bomb ba mu neex. Ayca.
Waaw maman, ci biir bombu cere boobu sax am na lu ma la ci bëggoon a laaj.
Waaw.
Parce que li ñuy faral di wax rek, jéeg bu nekk yaa xam nooy tojee sa bopp picc.
Dëgg la.
Te yow nag gis naa ne bomb bi def nga ci macha Allah yu spécial. Am ci ñeneen ñoo xam ne moom dañ koy defee neneen.
Waaw, man nag dama ko def rek pratiquement traditionnellement, ndax dama def rek sama jaga viande hachée, def sama macédoine, sama haricot blanc, def diw ñor, un peu de beurre ak raisin sec, togg ko ba mu ñor, daal di koy fas ak sama tomate, daal di koy fas yéene bombee sama cere.
Macha Allah, laf cat. Nee naa la bu ñu xasee pare ci suñ cere tam xarit ji, kuy cerewaat ku ne di nga ñu wër fu ñu dëkk nga tàgguñu, di nga ñëw ba fayu tàggu maman madame Touré. Waaye maman, ci biir bomb bi dañ ciy gis itam am ci ñoo xamante nii nañ koy bombee, parce que maman, bu ñu waxee cere itam bëgg nañ ci mu xaw a naturel tuuti. Am na ci ñoo xam ne dañ koy bomb bomb boo xam ne bu fanaanee sax forox. Xam nga def am na tey dégg naa benn mag mu baax di ko wax, benn sage, mu ne bëri na ñoo xam ne ñi ngi feebar après tamxarit, ñi ngi ko jëlee ci guddi tamxarit bi cere ji ñu lekk, ndax peut-être ci biir defar bi jaxase nañ ci ay ingrédients yoo xamante nii àndul, ba nit ki lekk ko, Yàlla boo am benn feebar boo xam ne nga tëdd ba guddi mu yee la ci lekk goo xam ne guddi la.
Waaw, dama
Macha Allah, madame Touré, sa cere ji ni ma gisee bomb bi mooy bomb boo xamante ni lii même boo ci deful ñeex sax da nga ciy mën a lekk ba suur. Waaye dafa am itam benn question boo xam ne bëgg naa la koo laaj, wala mu doon conseil boo xam ne itam di nga ko jox yeneen jeeg yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, parce que am na ñoo xamante ni ni ñuy defee cere ji ak bomb bi, léeg-léeg mu am ay affaires yoo xam ne mën nga tëdd ba guddi sax mu sonal la, ndax loo xamante ni presque pratiquement 20 heures nga koy lekk jëm 21 heures. Am na ñoo xam ne seen bomb peut-être, xam nga yow sa bomb bi ni nga ko waxee ni simple na, mais am na ñoo xam ne seen bomb bi dañuy bëgg jongante, bëgg a def lu saf, bëgg a def lu neex, ba far nag mu jural leen jàngoro.
Waaw Ndeye, xam nga mën ngaa def, nit mën ngaa def lu neex te simple, bu bañ a dem am benn excès, ndax neen tout excès est nuisible. Lu gras aussi c'est pas recommandé, ndax léegi presque kenn kenn wératul. Moo tax sooy bomb sa cere na nga xaw a limité, wàññi le gras, wàññi le sel, diminuer tout ce qui est ba arrêter tout ce qui est excès, ndax loo ci def lu ci xam ne rek boo ko ci rek soo koy lekk sax na nga ko war a lekk doo ko lekk, ndax dafay diis. Cere ji boo ko chargé ba mu fees dootul amati sens. Donc booy bomb sa cere, def ci juste le minimum li nga xam ne mënu cee ñàkk, nga xam ne diñ ci lekk ba sa xol sedd te du am benn effet néfaste. Mais boo jëlee lu gras, man je dis pas que def ma ko, ndax def naa beurre, def naa diw ñor.
Mais mu yem.
Mais mu yem, nga limité ko. Aussi dañuy faral def aussi ay sucre, def ay excès daal yoo xam ne vraiment c'est pas recommandé. Mais boo defee juste le juste minimum, di nga ci mën a lekk te du am benn effet indésirable. Donc nañuy wàññi lu gras li, wàññi lépp loo xam ne daal baaxawul ak cere ji. Nga xam ne ñu mën, comme dañu ne c'est la fête, fête nag da nga ko war a def mais warulaa lor. Donc ñu war a def lépp modérément, bomb cere ji naturellement, vraiment nit ñi lekk ci te du leen gaañ.
Kon jeeg ji, bomb cere ji naturellement la ñu wax, bu kenn def loo xam ne da ngay tëdd ba guddi mu indi la beneen feebar. Kon nag madame, ñu daal di dem ba tey ci bomb bi.
Waaw, parce que Léegi cholestérol bi dafa bari, tension bi dafa bari.
Kenn wératul.
Te day bette. Donc mieux vaut ñu def ndànk, lekk ba suur, parce que nag dañuy ñaan Yàlla fekk at yu bari, at yu bari.
Fekke déwén, fekke déwén.
Et loolu nag il faut qu'on fasse attention à nous.
Kon wàññi leen bouillon yi ndànk rek.
Yaakaar naa ne bi war naa maase.
Ma sotti la. Ba tey rek ñu àggale rek bomb suñu cere.
Cere ji rek.
Xam naa ne monsieur Touré nekku fi, waaye nag dinaa ko lekkal wàllam.
Macha Allah.
Xam nga ku sant Touré.
Ah, ku sant Touré ak ku sant Silla.
Waaw.
Ak ku sant Cissé.
Ah.
Ak Sambeen yi.
Waaw, mbayeen yi.
Tey moom Ah waaw, macha Allah, fii moom waaw, ak mbayeen yi. Xam nga kon tey moom du yomb moom, waaw.
Man xam naa ñu sant Silla, man sama càmmiñ Pape.
Dañuy toog rek di arbitrer toog. Ñun ñu sant si la maag sama càmmiñ Pape dañuy toog rek di arbitrer, bàyyi leen ak cere ji.
Waaw, man nag damay jéng nag tey.
Foo jëm?
Ah, ci Touré Mande Mori.
Ah waa.
Berete Mande Mori.
Kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom.
Kumba Mande Mori. Xam nga kon kooku nag fi mu toll nii.
Coow li coow yi mooma.
Rek.
Coow li coow yi mooma, tey may naa ko ko.
Ah, may nga ko ko tey.
Tey may naa ko ko, na jël.
Suñu bomb kon. Xam Moom mi ngi may xool, jaaxle na ci man, mais nag yëf yi ma mënta ñàkk, n'est-ce pas?
Tey may naa ko ko. Déedéet. Ne ko kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Te coow li nag monsieur Touré la.
Ah waaw, mooma de. Cin bi sax balaa moo dar.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb nand.
Waaye maman, fi mu toll nii nag, ku xool lii nag xam ne macha Allah, suñu cere ja nga xam ne soo ba tey ñi ngi yendu rek di ko waaj ak di ko préparé. Ku xool lii nag xam ne macha Allah pare na. Ñeex maa nga ne baar na gos na. Kon nag cere ji macha Allah laf cat mi ngi ci biir.
Bul wax. Mbay.
Nday, cere ji pare na.
Waaw, donc Ndeye, dañuy wax alhamdulilah. Li ñu doon ñaan suñu borom defal nañu ko. Mooy tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim. Pare ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Suñu soos pare na. Bomb nañ suñu cere. Kon nag dañuy wax sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla, rawatina bi mu ko booleeg ndax bu bare bi. Macha Allah.
Xéewal gi, xéewal gi.
Ay xéewal neen. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ndax yow mii daa maanaam daanaka sa loxo dugg na ci waañ bi, takk nga ci, raxas nga ganaar, roof nga ganaar.
C'est normal.
Waaw, vraiment di sant ñëpp, di sant sama mbokk yi fi newoon di ma jàppale, sama sœur yi, sama ñam yaay, samay njaboot gi yëpp vraiment, ndaxte bu dul woon ñoom dina metti, mais gis nga ñëpp ci jàpp.
Ñëpp ci jàpp.
Kon nag vraiment bëgg naa daal cere ji su ko ñëpp tiimee, seen xol sedd, ñu lekk ko ak jàmm, mu rees ak jàmm.
Mu rees ak jàmm, laf cat.
Ak suñu mbokk yi ñuy xool yëpp, yéene naa leen ci. Bés bu ñu ko yàqee rek, yéen ñëpp ngeen lekk ci rek ba seen biir fees.
Macha Allah.
Waaw, donc di espérer rek que li ñu togg dina leen neex.
Dina neex.
Togg dañ ko daal vraiment ak yéene. Ah, vraiment avec amour. Donc espérer nañ ne bu ngeen ko lekk daal dina neex si yéen.
May la ko topp ndugg ma. Bañ demee marché ba. Ba niñ ko dikkee étalé ko fii. Ba niñ ko tegee nii.
Waaw.
Macha Allah, lii daal ku ci ñamul dong laa yërëm.
Ah, xanaa
Waaye nag sama magu bopp ji Mbayang Jeey, sa xaritu bopp, sa doomu yaay.
Waaw, sama doomu ndey bi. moom
Waaw, defaru na ba mu baax, def na ba mu baax ak ñi fi nekk yëpp.
Waaw.
Loolu moom xam naa dañuy bàyyi rek.
Waaw, ba bi ñuy tëj rek.
Ba bu ñuy tëj rek.
Ñoom ñëpp rek, waaw.
Incha Allah. Kon nag ci kanam tuuti rek mbokk yi, ñu daal di dem rek daal di yekk suñu cere, def suñu yëfi jeeg, génn feneen daal di ñëw.
Mbayang.
À tout à l'heure.